Tous les vendredis sur Sénégal 7 TV. Ravi de vous retrouver, chers internautes. Ñoomal mbégte toogaat fii ginnaaw àjjuma bële ni ñu ko defee woon rek, toog à cette heure-ci, dégtal leen li nga xamante ni moo ñeel actualité bi, def benn synthèse ramassé, waxtaanee ko point yu ci bëri, waaye itam di ci ànd ak suñu invité bi nga xamante ni moo di suñu grand, di Pape Ndiaye bu Walfadjri. Pape Ndiaye bi nga xamante ne nag yéen a ko safoo saa su nekk ginnaaw ay analyse yu am solo yi nga xamante ni dina koy def ñeel actualité bi. Grand, c'est toujours un plaisir de te retrouver, di la bàyyi également nga nuyu ak suñu mbokk internet yi.
Plaisir partagé, Penda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay
Di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ñu ngi leen di topp ci Sénégal 7. Di am yaakaar ni liñ fiy waxtaanee dina jëriñ képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel.
Ñi nga Sénégal 7, suñu internet temps yi ñu viré ñëw ci yow.
Waaw, no c'est noonu daanu.
Nga ñëw rek, bëggu ñëw teg ne rek jël waaw, mais grave façon suñu invité nga te dañ la koy nangul.
Waaw.
Donc c'est toujours un plaisir de la retrouver vraiment, di la ñaanal jàmm tout en espérant que ni am nga ko également.
Amin, plaisir partagé franchement.
Noo dundee fan yi, semaine bi?
Waaw, semaine bi moom yëngu na trop. Actualité bi moom xumb na lool, muy ci côté justice, muy ci côté politique bi. Waaw, moo tax moom on va ratisser large.
On va ratisser large.
Waaw, duñ bàyyi benn point, wax ci lu bëree bëri.
Duñu sax yàgg sax ci nuyoo bi, dañ koy njëkk dooree ak li nga xamante ni moo di mbirum coowal passeport diplomatique yi ñu ko tumaloon les députés Biaye ak it Sall. A rappelé que ni ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Sall, ci Les Échos, suñu naataango yi fa nekk seen livraison bu tay bi, ñu ngi ñuy xamal ni moom Mamadou Sall nag bokk ba tey ci parti bi di APR, daal dinañ koy bàyyi depuis dimanche, et que également ñi ngi xaarandi ki nga xamante ni moom moo di Biaye, moom it ñu bàyyi ko du yàgg dara. Sa gis-gis par rapport ak seen liberté, ñu bëri jàpp ni daan ñu leen teg daal dafa yomb et que lu ni mel ñu ngi ko doon xaarandi. Mu mel ni kon à chaque fois nit ñi di revendiquer ni ku ma am ndey, ku ma amul ndey bi day fës saa su nekk yenn dossiers yi.
Effectivement, scandale passeport diplomatique yi, ni nga xamante ne noonu la dossier bi mujjee, il fallait s'y attendre, ndaxte ci jamono yële weesu tribunal joxe woon na verdict bi nga xamante ne maanaam verdict bu sedd bi nga xamante ne day permettre ñi ci doon topp pour que ñu recouvrer la liberté. Donc génn bi ñu génn du lenn lu dul verdict boobu ba mu génne, dañ leen condamné à des peines yoo xamante ne da leen di permettre ñii ñu génn juin, ñii ñu génn li nga xamante ne moom mooy juillet. Li nga xamante ne moom moo ci am nag, gis nga procès bi ba muy am, procureur atte bi nga xamante ne position bi nga xam ne jëloon na ko. Gis nga taxawaay procureur ci procès lu am solo la. Dossier bu ñëw tribunal rek, à chaque fois del déglu procureur li nga xamante ne moom mooy peine bi muy demandé. Parce que moom procureur moom mooy représenter gouvernement ci lu mu wax ci procès bi rek, ça veut dire que loolu mooy position officielle gouvernement bi par rapport ak dossier boobu. Gis nga ni procureur bi muy def réquisitoire am, dafa demander des peines yoo xamante ne peines yu sedd yoo xamante ne day permettre ñi ñu siy topp ñu mën a recouvrer la liberté. Loolu nag man problème bi ma ci gis mooy Te boobu loolu dafa bokk ci gouvernance judiciaire régime bi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk.
Mooy ban?
À chaque fois ñi nga xamante ne ñoom ñoo fite ci nguur gi, bu fekkente ne dañu def lu yoon tere, soit dara du leen ci fekk, wala bu fekkente ne ils sont poursuivis par la clameur publique, maanaam ndiiraan gi ak coow li daf leen di topp, dañ leen di tëj kaso benn instant rek pour calmer nit ñi, après ñu bàyyi leen, wala ñu condamné leen à des peines yoo xamante ne da leen di permettre ñu mën a recouvrer la liberté. Xam nga Sénégal de fi ñu toll nii ci régime Macky Sall, mën nañ jàpp ne fii on est dans la république des intouchables, parce que bëri na tey jii nii ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiin wër njiitu réew mi, ñu war leen a topp ci yoon, mais yoon topp leen. Au même moment poursuite yi dañ ko gën a orienté ci ñi nga xamante ñoom ñooy opposition bi ak activistes yi ak ñeneen ñi nga xamante ne ay ñoom la ñu déclaré ennemi régime, te réew warta doxee noonu. Li ma leer ba leer mooy procès ñoom Kilifeu ak ñoom Simon mi ngi ci yoon bi di ñëw. Mayel nopp procureur nga xool ko lan lay dàkku. Est-ce que dina sàkku ay peines yu faible, peines yu sedd yi, comme ni mu ko sàkkoo ci ñooñee nga xamante ni ay ci par rapport ak passeport diplomatique yi? Loolu mi ngi suñu kanam di ñëw, bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Leneen lii wane tamit.
Kon daal lu ni mel yaa ngi ko doon xaarandi, bettu la?
Non, mais man bettu ma, parce que poursuite sélective dafa yàgg am Sénégal. Poursuite sélective, bu dee ci pouvoir bi nga bokk, kenn du la topp, kenn du la def dara. Bu coow li bare, pression bi jóg ba askan wi yëpp fëgg ci table nag, ñu lay soog a
Am na ñu nga xamante nag ci pouvoir bi lañu nekkoon nag te topp nañ leen. Sa ki nga xamante ni moom moo di Bougazelli, ba ko mbir bi dalee, dañ ko tuumalee wàllu faux billet, yoon topp na ko.
Mais fu mujj tey?
Waaw, bàyyi nañ ko après, mais tout de même.
Te au même moment c'est présumé complice ñi ngi ci kaso bi. Xam nga temps yële am na information, fausse information bu ñu génne woon comme quoi que oui, ñi jàppandoo woon ci dossier Bougazelli bi ñëpp libéré nañu, alors que c'est faux. Boo demee prison bu Rebeuss bi, Moussa Ouedraogo ba léegi mi ngi fa depuis 4 ans, mi ngi xaar ñu atte ko, atte guñ ko. Donc est-ce que yoon noonu la war a doxee? C'est-à-dire bu fekkente ne, c'est-à-dire que exemple yi ñu ci mën a joxe yi dafa bëri. Lu jëm ci wàllum liberté provisoire, muy bàyyam ndëgandiko, bu fekkente ne opposant moo ko sàkku, duñ la ko may. Bu dee ku bokk ci nguur gi moo ko sàkku, dañ la koy may. Bu dee opposant moo ko sàkku, juge bi bu même bu la ko juge bi may, il arrive souvent que opposant wala activiste ñu ñaan liberté provisoire, juge bi may la ko, procureur day def appel, te procureur bu defee appel doo génn.
Mais à chaque fois que procureur liberté provisoire dañ ko may koo xam ne ku bokk ci pouvoir bi la, le procureur ne fait jamais appel. Bougazelli, bi ñu ko may liberté provisoire, procureur deful appel. Bu procureur defoon appel du génn. Procureur deful appel. Kilifa, avant ñu koy bàyyi, ñaata yoon la demandé liberté provisoire, procureur di bañ. Ak yeneen ak yeneen. Donc justice sélective yàgg naa am ci réew mi. Nga bokk ci camp de l'opposition, porte plainte, du mujj fel. Bu dee camp au pouvoir bi, xoolal ñi bokk ci pouvoir bi yëpp, ñi ñu porte plainte yëpp dañ leen a arrêté. Dossier Cheikh Omar Diagne, lan moo tax ñu arrêté ko? Plainte ki nga xamante ni moom mooy maître Djibril War.
Waaw.
Activiste boobu nekk Saint-Louis, Gaz El Salvador, lan moo taxoon ñu arrêté ko? Plainte boo xamante ni Mansour Faye porté woon na ko plainte. Te au même moment am na yeneen plainte yoo xamante ni Guy Marius Sagna, ba ñu ko attaqué fële dans le sud de la plainte boobu ba léegi mi ngi gendarmerie du nelaw.
Ah mais ñaari cas de figure peut-être du benn bu ñu jaawale. Ñee dañoo def, dañoo seen diggante ak nit la ñu porté plainte, mais lii nag dafa laal li nga xamante ni mooy toute une république.
Mais diggante nit ak nit la.
Voilà.
Cheikh Omar Diagne ak Djibril War, diggante nit ak nit la.
Waaw, loolu laa wax.
Justement, léegi Guy Marius Sagna
Dama ne ñaari cas yooyu bokkut ak ba tey kaawu député yi, parce que député yi tamit ñoom ay député la, ñi ngi doon xaar feneen ñu tuma leen wàllu passeport diplomatique.
Ça lépp rek.
Waaw, bul comparer ñaari cas yooyu.
Non, xam nga, pour wax la ni c'était pour ñu jox la une idée gouvernance judiciaire, maanaam justice nu muy doxee ci réew Macky Sall. Gis nga tey jii ne boo doon def benn enquête ci yoon nu muy doxee Sénégal 10 at yu mujj yi, mën nga koo tënk ci ñeent. Bi si jiitu mooy on a une justice aux ordres. C'est-à-dire que fii justice du décider dara, tous les verdicts sont commandités depuis le palais. Waa palais ñooy décider lépp, njiitu réew mooy décider lépp. Exemple yi du jeex. Mën naa la ci jox exemple imam Ibrahima Seye ba ñu doon toppee pour terrorisme, mooy ba mu ne président mécréant la, bi muy participer à la marche de Paris contre l'attentat de Charlie Hebdo. Tribunal bu Kolda condamné ko un an, président def sotti ne li ñu ko daan dafa tuuti, cour d'appel yokk peine bi, def ko cour d'appel bu Dakar door ko 2 ans. Benn, on a une justice aux ordres. Ñaareel bi, on a une instrumentalisation politique de la justice. Ku ñu bëgg faagagal ci yoon, justice lañ lay jaare, te à chaque fois justice fa muy doxee mooy fi nga xam ne loolu la nguur bi bëgg. Troisièmement, on a une culture de l'impunité au Sénégal. Boo bokkee ci pouvoir bi, lu la neex def, dara du ci la fekk. Boo bokkee nekkee de l'autre camp, duñ la may dara. Buñ la mënul jaar fenn sax, ñi ngi xool ñu lay gasalee ay pièges wala ay tegal la ay ndëgg sërëx pour yóbbu la ci kaso bi. Te yoon, justice warul doxee noonu. Te lii ñuy wax yëpp nag ay fait la ñoo ko xamante ne cas par cas, benn bu ci nekk mënoon nañu la tegal ay cas par cas, ay exemple yoo xam ne moom moo koy firnde, ay fait yu fi nekk yoo xam ne kenn mënu ko tey.
D'accord, ba tey ñeel wàllub justice fi nga taxaw noonu am na solo, muy ñeel ba tey ay mbirub arrestation yu nu mel, ñi nga xamante ne ñoom lañ tuddee la force spéciale, ñu tegoon leen loxo depuis manifestation bi 17 juin yi passé bu waa coalition bi di Yewwi Askan Wi. Donc nag 11 lañu ñoom nag, am na kenn ku bokk si ñoom ku tudd Oumar Gueye, ki nga xamante ni ba enquêteurs yi saytoo lépp lu jëm ci wàllu portable am, dañ ca gis ay yenn mboot. Yenn mboot yi nag bokk na ca ay deal yu nga xamante ni ñu ngi ko doon tracé moom ak ñeneen ñamu bokkal bi lépp yi lépp ñaawteef nii daal di jóg pour def ay yëf, bokk na ci saccagé ay magasins yu mel ne ay Auchan yu mel. Waaye itam beneen bi nga xamante ni moo gën a attirer attention nit yi, ñu ne dañ doon planifier assassinat wu Adji Sarr ñeel mbiram ak Ousmane Sonko.
Penda, ba ngaa dégg dëgg.
Ayca.
Li ñuy wax ci rebelle yëpp dara du ci dëgg.
Ah, grand pape nag, li nga wax ni foor na de.
Li ñuy wax ci rebelle yi, dara du ci dëgg.
Foo teg loolu?
Du début à la fin lépp ay lay la, ay sos la.
Foo teg loolu?
Xam nga.
Xam nga boo dindee dara tamit danga foo teg dara.
Waaw, xam nga, bon, waaw, même si il appartient à l'accusation d'apporter les preuves de son accusation, kii accusé moo war a indi ay preuves. Gis nga, sénégalais bu ñu am la mémoire courte. En 2015, nañu fàttaliku dossier ndem si yàlla Thione Seck, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Lan lañ fi waxoon? 42 milliards de faux billets fekk nañ ko son sok, dañ ko jàpp la main dans le sac, enquêteurs yi jàpp nañ ci moom 42 milliards de faux billets. Ana faux billets yi? Thione Seck, yoon setalu ko avant ñu koy muy faatu. Tribunal ba mu ko njëkkee atte, dafa annuler procédure bi. Bañ demee cour suprême, daf koo setal ba mu set wicc avant muy faatu. Une semaine avant muy faatu, tribunal setal ko ba mu set wicc. Ba ñu defee ouverture des scellés, li may wax ni am na avocat yu bokk ci dossier bi, mën nañ ma seede. Ba ñu defee, ba ñu tijjee scellés yi.
Ousmane Seye.
Waaw, voilà. Ba ñu tijjee scellés yi, ay mouchoirs yu vert lañ fa fekk ak ay faux billets yoo xam ne ay vrai billets la. Donc 42 milliards yi ñu doon wax ci faux billets yëpp ay kàcc la woon. La preuve, xam nga lan mooy problème bi Sénégal?
Amay problème.
Képp ku ñuy jàpp ak faux billet, par exemple mi ngi mel ni ma jël feuille blanche A4, kuppati ko ba mu jël forme deux, forme 10 000, ma teg. Xam nga loolu imprimé guñ ci billet. Waaye loolu yow, kan mooy dem ci boutique di ko jaay? Kan moo koy jënd? Këyit bu ma jël kuppati ko ba mu jël forme 10 000, feuille blanche ma jël kuppati ko ba mu jël forme 10 000, ma teg ko ci kaar. Te ñi ñu fi arrêté pour faux billet yëpp, cas yu mel noonu la, dañ koy compter comme jàppee ko comme xaalis vrai. Loolu mooy poser problème. Donc pour en revenir ci sa question bi, Thione Seck déggoon nañ ñu ne jàpp nañ ko 42 000
Li nga wax ni mën nañ ko jàpp tamit ci kaw Bougazelli wala comme nee nga ñi, comme nee nga léegi la ñi fi jàpp ci faux bi yëpp daanaka yooyu même cas bu
Non, Bougazelli maa ngi ñëw ci ay mbiram.
Waaw.
Parce que dañ ko nemmeeku naa ko ci wàllum faux billet. Ngaaka Blindé, yaa ngi koy fàttaliku. Bañ ko jugé, dañ ko setal de.
Waaw.
Te relaxé wuñ ko, dañ ko renvoyé des fins de la poursuite. Juge bi dafa ne, waxuma sax ni parce que relaxé mooy délit bi am na, mais du yow mi yaa ko def, mais renvoyé des fins de la mooy délit bi ñu lay toppee sax foofu amul. Photocopie, faux billet bu ñu photocopier ci papier A4, kan mooy yóbbu ci loolu ci bitig di ko jaay?
D'accord, loolu benn misaal la rek boo bëgg.
Benn exemple ci dossier Thione Seck, Imam Ndao, même année 2015, lan lañ ci déggul? C'est ñu présenté ko ci monde bi yëpp comme un grand terroriste, fekk nañu nangami million këram, alors que bu dossier bi yegsee tribunal, PV yi ñu yegsee tribunal, 2800 francs la ñu fekk këram sax mutul 3000 francs. Ñu ne fekk nañ fa ay milliards et milliards, fekk nañ fa ay armes, alors que pistolet fawkaay lañ fa fekk. Bëri na ci ñoo xamante ne moo tax à chaque fois bu mbir amee, sénégalais bu ñu toll topp coow li ak tell tell li, dañu xaar ba yëf yi dal, ñu xool fu muy mujjee. Gis nga dossier Imam Ndao fi mu mujjee, dossier Ngaaka Blindé gis nga fi mu mujjee, dossier Thione Seck gis nga fi mu mujjee. Moo tax ma ni la li ñu wax ci rebelle yi ñu jàpp, dara du ci dëgg. Te li ci kanam rawuli bët, nañ dem ba ci kanam. Ba nañ dem ba ci kanam, li ci kanam.
Loolu noonu, ci fee yi nga xamante ni jàll na, ci loolu nga sukkandiku pour wax ni li ñuy wax ci rebelle tamit dara nekk. Mais mun nañ jàpp tamit que ni tey jii bu ñu demee ba gis ku mel ni procureur toog def li nga xamante ni moo di sortie, wax ci cas bu amee ni solo, xamante ni mun na indi ay jiixi jàq ci bopp askan bi, déjà commencé ko sax indi, parce que loolu lépp dafa touché li nga xamante ni moo ñeel wàllu sécurité. Mais également je pense que ni sa ennemi juré sax doo ko yéene li nga xamante ni moom moo di assassinat. Donc bu ñu demee tey jii ba gis yenn preuve yi ci téléphone kenn ci ñoom di Oumar Gueye, ni dañoo doon waaj sax pour attenter à la vie de Adji Sarr, je pense que loolu nag war na war a mun a am sax, war nañ ci war a.